أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الصمد المتصف بكمال صفات الربوبية، رب العالمين، المنفرد بمشيئة الإيجاز والإعدام، الرحمن الرحيم، الذي وسعت رحمته كل ظاهرة وخفية، ملك يوم الدين. السماوات مطويات بيمينه والأرض قبضته يوم الزحام. إياك نعبد يا من وجبت له على خلفه العبودية، عبادة نرجو بها العفو والعافية وحسن الختام. وإياك نستعين ببلوغ الخيرات الدينية والدنياوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا الجلال والإكرام. اهدنا الصراط المستقيم، الموصل إلى رحاب حضرتك القدسية، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والشهداء والصالحين الكرام، غير المغضوب عليهم ممن بدلوا نفوس توراتك الكلمية.
ولا الضالين. الذين ضلوا عن طريق الهداية والسلام. الذين ضلوا عن طريق الهداية والسلام. آمين يا رب العالمين.
Macha Allah.
Alhamdulillah. Kon Njaga, mu mel nii tey li ñu indi ci tajwid bi xaw na jël temps, waaye Fatiha muy boroom xam-xam yi ko firi yépp mënuñoo indi ba léegi l'essentiel bi. Waaye nag ku ci nekk danga ciy jéem rek di nab nabi. Kon ñu jàpp ne luñ fi indi rek, mu néew mu bare, nañ ko doyloo te xam ne suratul Fatiha la mu dese moo ëpp li ñuy indi. Tey nag ñu indi suratul Fatiha ngir tëjee ko ci semaine bi. Ñu ngi yemoon ak yéen ci qul yaa ayyuhal kafirun. Waaye nag lu jiitu ba ñuy tàmbale Falax ak Naasi, jiitaluñ Fatiha. Kon Fatiha bëri na tur, bokk na ci turam yi kaafiyatu ak waaqiyatu. Noonu nga koy toppee mu ñëw ci ay lim yu bare moom Fatiha. Fatiha nag fa mbiram siiwee mooy diggante bi doxoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi ba muy def Isra wal Mi'raj, ñëw na ba ci Baytul Maqdis, ñëw fekk fa yonent Yàlla Muusa. Fekk mu jiite yonent yi ñu def juróom-ñaari sàppe, ñi ñu yónniwul ñu def ñeent, ñi ñu yónni def ñett. Yonent bi jiite leen, Jibi Muusa ne ko waar ñu. Mu ne ko li ma leen di waaree mooy xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot. Muy dem ñëw ba ci Sidratul Muntaha, mooy déem ak daytal gi nga xamante ne ñi jóge ci suuf duñ ko paase, ñi jóge kaw duñ ko paase. Fa la mbir yépp yem. Jibril ba mu ñëwee ba foofu daf ko ne fii laa mën a yem ak yow. Mu ne ko yow ak daraja ak tolluwaay bi nga am ci Yàlla. Mu ne ko wa ma minna illa lahu maqamu maalum. Ku ci nekk dafa am fu sa grade yem. Ah, yonent bi àndal Alburaax. Buñ ne woon Yàlla am na kër ci waxin, yonent bi ñëw ba ci buntu kër Yàlla, xalaat naka la war a nuyoo borom bi. Yàlla ne ko nag boo ma ne assalaamu alayka, di nga ma bokkaale ne góor laa. Boo ne ma assalaamu alayki, di nga ma bokkaale ne jigéen laa. Gannaaw yow xamoo lu ma doon, dama bëgg nga teralee ma, nuyoo ma attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Ba yonent bi waxee loolu nag, Yàlla kontaan loolu ci tagg wi. Mu ne ko assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malaayika yi nga xamante ne ñooy wër arash ak Yàlla gi, ñoom tamit ñu bëgg ci participer ci diggante yonent bi ak Yàlla ci seen barke bi, ñoom daal ñu ciy dugal ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ah, yonent bi mu mel ni bëgg naa dugg si, bëgg simmi dàllam. Yàlla ne ko déet, dugg sil. Mu ne ko kat dama gis yonent Yàlla Muusa ba mu jëlee rendez-vous ñëw bëggoon dugg seeg dàllam, danga ko ne na ko simmi. Man nag may bañ a xotti xorma boobu. Yàlla nee na nag doon na koo xamante ne ma zaaga al basar wa ma taxa, ku am personnalité la. Ku ne xam ne ne tey boo demee Dubai, États-Unis ya fa étage ya fa nekk ak meuble ya fa nekk, yow bu dee da ngaa jóge foo xamante ne dëkk la bu xaw a suufe ci waxin, boo ñëwee meuble yi dana la yéem. Waaye rawatina nag Yàlla mi may xel doomu aadama muy defar yooyu. Yonent bi nee na ba mu ñëwee gis taar-taar yooyu ak li muy rafet rafet, Yàlla moo ko tagg ne ma zaagal basar wa ma taxa. Ku garde personnalité am la. Moo tax personnalité bu ko nit ñàkkee rek deseetul dara. Personnalité mooy nit. Yàlla subhanahu wa taala dalal yonent bi, ñu toog di waxtaan. Yàlla ne ko sa yitte kawe na, am naa ci yow cofeel, am naa ci yow xorma, waaye la ma ca gën a neex, sa jikko ji kawe na, sa jikko ji saf na ma, yaa gën ci nit ñi. Ah, mu mel ni nag Ci waxin Yàlla daanu na jël ci Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko nag loo may bégalee taggee ma ko. Mu mel ni borom bi subhanahu wa taala, yonent bi mi ngi koy wax naan ka bismillahi, di tudd tur ak buur bi nga xamante ne la mu ndar képp ci àdduna ak àllaaxira moom rek moo ko yego jayo yeyo ci tur wu mag. Maanaam mooy bépp mbir bu nit di tàmbali war na cee gisal bismillah. Mu ne Rahmaan nag buur la boo xamante ne mooy aji xéwal mindaafoon yépp ci àdduna. Mu ne rahim buur la boo xamante ne mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira, ku ko neex rek lay dugal àjjana, ku ko naqaruñ mu yóbbu la safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne ko alhamdu, melawu sax tarafet muy baat ak cant, lillahi aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, moom mi borom mbindeef yi. Mu ne ko nag arrahman buur la boo xamante ne mooy aji xéewal bépp mbindeef ci àdduna, arrahim muy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Kon nga gis ne rahman bi nekk ci basmala bokkewul ak rahman bi nekk ci biir fatiha. Ndax bii rahman fële Yàlla subhanahu wa taala mooy ñëwante ay jaamam di leen wërsëgal. Waaye rahman bi nekk ci alhamdulillahi rabbil alamin, mu teg ci rahman boobu arrahim boobu, ci la Yàlla séddoo kat ñun mbindeef yi, jël ci rahman boobu jox ko wayjur mi ci yërëmee doom, doom di ci yërëmee wayjur, jabar di ci yërëmee jëkkër, jëkkër di ci yërëmee jabar. Kon mu mel ni arrahman tamit boobu ñëw na ca. Mu ne arrahim buur la woo xamante ne tamit ñi ko daan demal tool dencal ne leen aw yàkk boo xamante ne, ndax doon na koo xamante ne fii ci àdduna mboolem ku muy jox xoolul li nga ko defal, xoolul li nga ko def, dafay ñëw rek boole ci rahman bi. Bu rahim nag jotee, bu yomal qiyaamee, am na ndab boo xamante ne mi ngi mel ni njaga man mi la set si. Nga génnee taalibe, maanaam boolu taalibe yi, nga ne yow Matar bu lekk foofu, bàyyil ba ñu fatu ci biir ñu bokk bool bi. Yàlla nag am na bool boo xamante ne mu ngi ko dencal waa ahlu rahim, Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amiin ya rabbal alamin.
Mu ne ko maliki yawmi diini, mooy buuru bésub dëjee ba. Bu yowmal qiyaamee kenn du nekk buur ku dul moom. Moo tax yow mi nga xamante ne nag yaa topp lu kenn xamul te jiitalu lu ci Yàlla, bés bu ngeen dajee ci kanamu Yàlla da nga rus de, ndax moom mooy njëkk a daw responsabilité. Mu ne iyaaka, yow kese dong képp, naabudu, yow Yàlla la ñuy jaamu, yaa ko jago, yaa ko yeyoo. Wa iyaaka, te yow kese, nastainu, la ñu sàkku ndimbal. Koo dimbaliwul munul am ndimbal. Léegoo léeg boo xoolee nit, cër bu mu mën a am ci yow, daraja gu mu mën a am ci yow, keroog bu sa bëñ di metti munul ci yow dara, ñaan rek la la mënal. Te kii nangu nag Yàlla la. Boo ko xamee fii ci àdduna yu bare da ngay dem jiitu ci Yàlla balaa tabaarakallahu ngay dem ci keneen. Kon mi ngi noonu. Waaye Yàlla moo wax ne kenn munta agsi ci man lu dul ba jaar nga ci Seydina Muhammad. Yonent bi nee na nag kenn munta agsi ci man lu dul ba jaar nga ci borom xam-xam yi ñu gàggantinal, ndax al ulama warasatul anbiya, ndax nit saay bu xamee rek jublu Yàlla. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne nag ihdina sirata al mustaqim. Ihdina, Yàlla nga ñu jubal, as-sirata, sa yoon ba, al mustaqim, bay aji jubba. Sirata alladina, mooy yoon ba nga xamante ne an'amta, xewale woon nga ko, alayhim, ci ñoom, gayril maghdubi, Yàlla boo ñu mere, wala dalina, te Yàlla boo ñu sànk. Kon nag ñépp war a wax amin.
Amin, incha Allah.
Fatiha nag lañ cey indi. Yàlla subhanahu wa taala ba ko yonent bi waxee lii, mu ne ko ñaanal sa soxla. Yonent bi wax ihdina siratal mustaqim. Mu ne ko nag danaa yëkkati 50 julli jox leen. Julli 50 la woon. Ba yonent bi di nag di ñibbisi dajanteeg yonent Yàlla Muusa, ci la ko Muusa ne ko demal nga wàññi, demal nga wàññi lu ji, ndax sama doole amoon na, sama xeet amoon na doole, waaye Yàlla dogal ñoom mënuñu woon matal julleeg suba yeeg ngoon gi. Ci la yonent bi dem di wàññilu ba mu des juróom. Muusa ne ko dellul. Mu bëgg a dellu, mu ne ko rus naa kuñ joxoon 50 ngay wàññilu ba mu des juróom ngay dem di wàññiluwaat.
Macha Allah.
Ci lañ àndandoo déggandoo Yàlla wax bi. Mu ne ko am daytu faridatin wa xafaftu an ibadi. Mu ne ko wéyal naa sama dogal, sama atte, ndax man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha. Mu ne ko lu ma xës ba joxe ci buuñaa, ci ndollal ak ci teraanga, Ku ko def ak ku ko deful yépp, man Yàlla fa ma ne woon maa ngi fa. Yoolu 50 julli yi daal, ku julli juróomi julli yi di nga ko am. Julli yi nag am na ci mag ñoo xamante ne ñu baax lañ, comme góor gi toog. Ñoom duñu xëy ci te tëdd ci lal ba du dul julli nañ 50 julli yooyu. Ya ca njëkk nag fi may tëjee mooy nit ku nekk boo bëggee julli 50 julli, mooy boo xëyee na nga julli ñaari rakkay fajar, ñaari rakkay suba muy ñeent, nga julli lu ñuy tuddee maanaam juróom-ñetti ci jamono yoor yoor, heure yoor yoor bu jotee nga julli juróom-ñetti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal ba mat juróom-ñetti, ñeent avant tisbaar, ñeent tisbaar. Boo jullee tisbaar ba pare nga julliwaat ñeent. Gin balaa ngay julli tàkkusaan nga julli ñeent. Tàkkusaan ñëw di ñeent. Nga dem timis ñett. Ginnaaw timis juróom benni rakka. Après timis nga julli ñeenti rakka. Mooy gee bi kay. Hakada. Mooy boo jullee gee nga julli ñeenti rakka. Boo noppee ci gee gi nga naafile ñaari rakka, tëjee ko shafa witr, lépp boo ko calculé mu jox la 50 julli.
Macha Allah.
Kon Njaga, loolu lañ leen indiloon ci suratul Fatiha.
Macha Allah.
Liñ ci bind yëpp nag indiwuñu ko.
Ndax waxtu bu xat yi, macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.